Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, moo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu du ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, ginnaaw bala noo dugg ci taxaw seetlu bi, dañu leen di massaw bu baax a baax ak di leen jéggalu bu baax a baax ak di sàkku ci yéen tamit ñaan. Xam ngeen ne yaakaar naa ne lu toll ci 10 fan wala lu ko ëpp toog ngeen gisul leen dara ci fi nga xam ne da ngeen fi daan amee information, wala boog daa ngeen fi jëlee ci ay lu ngeen dolli ko ci seen àdduna wala ci seen diine, muy ci site bi ñuy wax Tanim TV. Ngeen gis ne jamono yëpp dafa meloon ni nit ñi sax ñu ci bari ñu ngi woote naa lu xew, mbaa jàmm la, mbaa nangam, waaye du woon dara lu dul ay li nga xam ne mooy faral di dal doomu aadama rek, ak wér ak wéradi ak yaram wu xaw a sutante rek moo amoon ci liggéeyukaay bi. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ngeen dolli nu ñaan rek, ndax xam ngeen ne liggéey bi du liggéeyu kenn, liggéeyu ay nit lañu ànd ceeg sunu doom. Yaram wi xawoon na sutante, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi koy sàkkul ñaan ci ñëpp, muy Seydina, Yàlla may ko wér, guddal fanam, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi maa ngi moom a ko bokk, te bu taxawee rek day mel ni li ëpp sax day taxaw. Kon maa ngi sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg sunu kàddu, ñu ñaanal ko Yàlla may ko wér ak yaram ak diine. Dafa tawatoon rek, waaye alhamdulilah, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, mi ngi sant bu baax. Loolu rek a taxoon ngeen gëjoon noo gis, gëjoon noo dégg, waaye alhamdulilah. Tey nag taxaw seetlu bi dafa jëm ci benn vidéo bu ma jot fii. Xam naa leen raw ci actualité bari na, waaye toujours ñun dañuy ñëw ci loo xamante ni nit ki bu noppee da koy amal njariñ, day doon actualité ba du paase, du romb, dafa am luñ ci mën a jàngat, wala bu rombeet am na luñ ca mën a jànge. Loola nag danoo gis vidéo bi ngeen di gis, kii sol kap bi, ñu koy wax docteur, yaakaar naa docteur Diallo la. Ñu bari nag xam nañ ko ci wax dëgg Yàlla, muy défendre Pastef ca taxaw taxawaay bu rëy. Yaakaar naa ne élection yi sax nee na woon dina jox Pastef 1 milliard ngir ñu campagne ci. Loolu am na vidéo yu romb yu mu ko wax. Ànd ak loolu lépp, ñun joxe googu moom dëgg la, lu am njariñ la, waaye dafa am lu mu wax loo xamante ni dëgg-dëgg wala joo xamante ni ku ko dégg tey, nit ku am loo yëg wala am loo xamante ni yaa ngi koy sarwi ci réew mi, wala nga bëgg réew mi baax, di nga yëg ne kàddoom yi jubul, kàddu yi dëng la. Ndax kàddu bu fekkee muskàllaf day jóge kàddu di saaga, saaga woo xamante ni daf ko booyal, daanaka mën na ne ñëpp bëgg ci. Di wax Assane Diouf laa dégg mu tudd turam, daan ne képp ku fi manifester ñu nangamtaan sa ndey nangamtaan. Wax ja lam ko dëgërale sax moo gën a tey ña doy waar, da ko dëgërale barke Rasulullah, barke Xaadim Rasul. Loolu jàpp naa ne di wax loo xam lu ñaaw la ci làmmiñ, lu bon, nga jël ña gën a tedd nga dëgëre leen wax ca ngir dëggale ko wax ca, loolu yaakaar naa ne njuumte la. Lu mel ni nag su ngeen gisee ma ciy def jàngat nag, lim ko adressé mel ni ku bokk ci Pastef, xaw ma nag ci la bokk, xaw ma bokk ci, waaye jàpp naa ne waa Pastef xam nañ ko moom. Man mii xañ na maa ko xamul lu dul ci image, waaye jàpp naa ne xam nañ ko. Lii nag su ma ko mënee adressé ku mel ni Ousmane Sonko, dama koy adressé. Su fekkee mënuma ko adressé, ma adressé ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, ndax gis naa benn vidéo bu nu nekk Màkka, mu ne moom mii moo ko yóbbu Màkka. Kuy dem Màkka nag ak Cheikh Bara xam ko, ak Cheikh Bara li mu représenté ci Pastef, te ñuy ñaan Yàlla mu jàll député gi nga xam ne ñu ngi ko ko fal, te jàpp naa ne ñun ñëpp dinañ ci jàpp ba Cheikh Bara jàll. Kon Cheikh Bara na waxtaan ak kii, bu fekkee li muy wax ci sagoom la ko waxee, ah, mu xam ne wax juy yàq la. Su fekkee waxewu ko ci sagoom, ndax saaga dafa bokkut ci politique, te Ousmane Sonko mii ñu ci adresse di chef di président Pastef dafa waxoon ne képp kuy saaga bokkoo ci ñun, te moom saaga wi daf ko saaga ba noppi dëgërale ko Pastef. Waaw, tey ku nekk xam na ne ñàkk doonul nit ku fa simple nii daal, même bu bokkul ci Pastef am na lu mu fa représenté daal, ñi ko xam xam nañ ko.
Kon nag nan ko wax ne ko kàddu yu mel nii duy kàddoom, jekkul ci moom, jaaduwul. Fi mu ko jëmalee tamit jekku fi. Sénégal xamuñu ay saaga ak kii. Te yu mel nii bu ngeen gisee man yu mel nii ma ciy gën a def taxaw seetlu. Dafa am ñaari nit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñaari catégorie saxaaba yu ko waroon. Am na saxaaba yooyu dañ daan dikk ci yonent bi di ko laaj lu baax, lu baax nan la ñuy def ba am lu baax, lu baax lii, lu baax, di ko laaj. Abu Hurayra mi gënoon a takkook moom dafa ne man dama ko daan laaj lu bon, lu bon laa ko daan laaj. Nee na jubluwuma ci lu dut woon rek xam lu bon pour ma mën koo moytu. Nit ñi dañ ko doon laaj nan la ñuy defee lu baax, mais di def lu baax te xamul lu bon, loolu tamit lu kii la. Nee na moo tax Abi Hurayra ne man dama ko daan laaj lu bon ngir mën a moytu lu bon. Te Seydina Omar dafa waxoon ne lastu bil xabdi wal xabdu la yasdaxuni, du ma trian waaye trian mënumaa jaar fenn. Mooy doo trian waaye boo xamut trian, trian mën na laa lor. Moo tax kon di xam li xew ci réew mi loolu lu am solo la. Amoon na koo xamante ni ci APR la bokkoon, ab jigéen la, dafa génnoon saaga wolof yi yépp yépp. Ginnaaw ba lam ci mujj dégg nañ ñu ne Farba Ngom moo ko mujj daggal bi mu génn réew mi. Yu mel nii nag Macky Sall daf ko bari la woon lool. Ay nit ñuy génn di saaga, di xas ay gor, di xas ay jullit, di dóor ay nit, di xas ay kilifa. Macky Sall ne ci cell cellaaral wala sax mu favoriser leen. Gis ngeen Pape Ngagne Ndiaye bi mu dalalee Mamadou Moussali, nee nañ ko yow li la tax a doon lii nga doon tey, li poste bi ñu la fal, saaga yooyu saaga Ousmane Sonko moo tax ñu fal la ko. Macky Sall dafa mujjoon képp ko bëgg poste ci moom saagaal Ousmane Sonko wala nga xas waa Pastef wala dara, bu boobaa di nga am poste wala nga am xaalis. Waaye nag lu mel noonu nag bu fekkee day jur yoot ci wala di am benn benn yoo xam ne nii adressé wu Pastef, mel ni fa lan dëkk, mel ni ca lan bokk, ba noppi di wax wax joo xamante ni wax ju jaaduwul la, loolu war nañ leen a femm. Ndax waxam ji amul dara lu ci Pastef mën a jure, maanaam wàññi lu ci rek la man. Maanaam bu fekkoon wax ji peese nañ ko ci ñaari balance, maanaam positif ak négatif, day maanaam wax ji day lor wala day jariñ, dañuy xool ne wax ji day lor, mais jëriñu dara Pastef. Yu mel noonu nag buñ koy yabantal wala dara, saa bu nu waxee ñu ne ah kooku de amul solo wala nangam, yooyu yu mel nii day yàq, te yu mel nii moo yàqaloon Macky Sall. Boo waxee ñu ne ko ku lay tooñ la, dem ba ci député mi di ko xeexal ak di ko gis. Gis ngeen Amy Ndiaye ñii bi lu mu defoon, di dal ci kaw kilifa diine yi. Thérèse Faye mi mas na fi ne seen kilifa yi wax leen ak ñoom, seen sëriñ si wax leen ak ñoom, wala yedd leen seen sëriñ si. Amy Ndiaye ñi bokk te yooyu yëpp yu bari yu daan wax, ñoom Matar Diop ak ñoom Sadaga ak ñoom ñëpp di wax ay nit yoo xamante ni wax ju ñaaw joo xamante ni kenn Macky Sall demel ni da la daan favoriser. Yu mel nii nag ginnaaw moo lor Macky Sall, waa Pastef wala boog dama naa ñun waa Pastef war nañ koo moytu. Buñ gisee kuy jafal dara di taal, dañ ko war a fay ca saase. Waaye wax yi nga bàyyi ko, boo pilisee wax ji pilisaat keneen wax li, ndax am na kon wax ne waxoon na président wax ju ñàng, xawma nu mu ko waxee woon, man dégguma wax ja ba léegi. Waaye yu mel noonu su fekkee kii daa wax keneen wax keneen dolle ko, day mujj mu doon mbooloo. Mbooloo moomu nag ñooy mujj doon mbooloo moo xamante ni kuy joxañati wala ngay joxar bi, ñoom ngay joxar bi ngir jaar ci Pastef. Boo amut foo jaar waa Pastef, ñoom ngay jaar pour yëpp waa Pastef. Kon moo tax yu mel nii nanu koy bàyyi, nanu koy teel a gi ñi ko moom nan leen ko bàyyee. Barthélemy Dias dégg ngeen barki dem mu saaga ndey yu mu saaga, saaga woo xamante ni kenn xamul ban façon saaga. Man damaa defa ne bi mu ko Barthélemy saaga àndut ak sagoom, moo tax bi mu jéggaluwaatee man wax dëgg Yàlla mën naa koo jéggal, ndax jàpp naa ni Barthélemy lii mu doon def du woon sagoom, du woon sagoom. Bougane Gueye am na saaga woon fi doon wax, waaye moom nu ba léegi day miim naa du moom, waaye ñëpp xam nañ moom. Ay géewu politique ay saaga da cee wutiwut dara. Léegi plateau yi ku la dàq wax day fen ak naafeq laak waxul dëgg, baat yu ñàng yoo xam ne nit ñëpp dañoo toog di la seetaan ngay wut ci nit ñi. Yow amoo benn leçon booy jox ni ak moral booy jox ni lu say wax daal pour mu am wax nekk waxi gentleman wala mu nekk wax joo xamante ni ju ñuy déglu la, faaw nga dugal ca saaga, day duul, day fen, da mën a duul, dafa luubu, bandi la, nangam la. Yooyu du mooy li leen di jotale ci nit ñi. Li leen jotale nit ñi nag danoo yeewu ba nga xam ne seeni décision xam nañ heure yan lañ koy jël ak waxtu yan lañ koy jël, surtout waxtu wi ñu jëm sax ay campagne ak yooyu. Nit ñi am na ci ñu gore ñoo xam ne duñu tontu, duñu xuloo, duñu def dara, dañuy bàyyi ba mbir sàngam ñëw, leen mën a faje loola ñu faje ko ko.
Xam nga nekk di tontoog di def nangam, loolu lépp ay xuloo la. Waaye am na koo xam moom mënu ko, day nekk ba bisu saafara jot mu saafara ko. Bisu saafara mooy lan? Mooy ñii duñu yàpp wala ay nit di dem bay toog si ñoo xamante ni di toog ci suñuy mbagg di wax wax ju ñaaw, bu boobaa ñooñu lan koy faj. Te yàqal nit nag, loo koy defaral lu mu tuut tuut jërul xeeb, waaye loo koy yàqal lu mu tuut tuut jërul xeeb. Ndax saa boo moyee dara, boo ca moyee dara, dara lay doon, jërul xeeb. Fi ñu toll, tonnu ciment ñaata saaku la? Ku baax koo xamante ni ku amoon xamoon àdduna moo ko daan wax. Ñu ne ko 20 saaku la. Mu ne boo amee ñaari saaku nag, mu ne boo amee ñaari saaku léegi manqué na ton, matatut ton. Loolu lim ci doon jàngal boobu da doon ku muy wax góorgóorlu leen pour di am kër, bu leen xeeb dara. Bu ngeen amee ñaari saaku def leen ci, ndax bu ñaari saaku yi day manqué, ton bi dootul matati. Boo defee ñett mu manqué, noonu lay def ba mujj mu jeex. Waaye saaga bi ngay saaga nit ñi di am di bàyyi wala di ko kii, ngay saaga waat am keneen ko rocceeku waat, ngay wax keneen, keneen rocceeku waat. Bu boobaa xam nga ku réew mi léegi roi la, doona tut kii Pastef moo ko moom, Ousmane Sonko roi la, loolu kenn xamul lu mu doon. Jomaay nangam la, léegi amatut parti, amatut benn parti unique rek moo am. Wax ju mel nii ku koy wax ci réew mu mel ni Sénégal, wax dëgg Yàlla, li ñuy njëkk a laaj mooy ndax ànd na ak sagoom. Bu fekkee ànd na ak sagoom, ñu ne ko ah juum nga. Bu fekkee àndut ak sagoom, ñu ne ko ñi ko jege nan ko jéem a laabire, wala bu fekkee laabire mënu ci dara, ñu ne ñi ko jege nan ko jéem a faji, ndax ki laaj na mu naan ay doom ba mën a nelaw. Kon nag nan ko jéem a jàppale. Waaye lii wax yi daal du waxi kuy defar ci réew wala ku xam Sénégal ni mu bindoo. Sénégal ni mu bindoo, Sénégal bul buy wëndeelu la. Tey mën naa wëndeelu jaar ni, suba mu xëy jaar na le. Waaw, kon ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.